Léegi dañu dooree ko ci kan mooy sëñ Xaadim Sëñ Asan.
Waaw, Serigne Khadim Ngom. Kan mooy Serigne Khadim Ngom? De xanaa séeréer la moom.
Waaw, sëñ Fallou nee na nga wax bu baax, daf mel ne nga xaw a sori sa micro nag. Xam naa ni.
Séeréer laa.
Waaw.
Juddoo ca àll ba, màggee fa, jàngee Ndakaaru, jaar ci daara yi nekk Bari Ndondal. Comme ni nga ko waxee léegi, mu nekk ci commune Ngayokhème, village de Ngonine. Bi foofu laa juddoo en 1987. Bi ma fa bàyyeekoo, jaar naa fu ñuy wax daara ju ñuy wax Waalo, fa laa jàngee alxuraan. Bi ma fa jógee, ñu xaw na léej lool nag, xaw na doy waar. Ñu jël ma, indi ma ci sama benn waajur ju góor, yal na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana, sëñ Oustaz Babacar Ngom, Fass Mbao. Foofu laa defee sama certificat entrée en sixième, dem CM Momar Marim Diop bu Yëmbal, def fa sama brevet, ñëw lycée Thiaroye. Foofu laa jàng, defee sama cycle secondaire ak première en S2. Bi ma paree lycée Thiaroye nag, ci laa commencé dugg ci mbirum jënd ak jaay. Ndax jotumaa yeggali njàng mi. Bi ma dem ba première, ma bàyyi, commencé di ambulant, di jaay, di wër. Dama daan Jaar naa ci ambulant, dama daan dem ci région yi, ay Casamance, ma daan dem ba ay Tamba, wër di jaay ay rajo, ay yëfi yéreeg nangam nangam yooyu.
Jaar nga ci ambulant?
Bi mu demee ba xaw a tane, ma ñëw fii dellusiwaat Fass Mbao, rue Maam Jaara, nekk naa fa, yor fa porte prêt-à-porter, di jaay en même temps ay café Touba. Foofu ci rue Maam Jaara, tëli karo bi. Nekk naa fa. Ba ma fa jógee, foofu laa takkee 2008, ma takk soxna. Nekk fa mu yàgg, ma delluwaat ci dëkku cosaan ba. Yóbbu fa soxna si, bàyyi ko fi, dellusiwaat ñëw Géejawaay, nekk fa PAI, pharmacie PAI, daan yëngu ci wàllu njaayum bagaasu conteneur ak yooyu, ak xeet yooyu. Bi ma demee ba njaay bi xaw a doy waar, ma bàyyiwaat ko fa, dem fi nga xam ne mooy Mbuur, ci njaayum fëgg jaay bi. Nekk naa foofu Mbuur di jaay fëgg jaay, ay dàll, dàllu bal yi, di ñëw Colobane di ko tànn, di yóbbu Mbuur di jaayaat, yore puus puus yi fëgg jaay. Dama daan wër Mbuur, ñi may wax naa bu ñu ko gisee dañ xam li ma wax. Wër naa fa, jaay naa fa ba tàyyi. Bi ma demee it ba njaay bi xaw a am nu mu demee waat, ma dellusiwaat Géejawaay. Bi ma dellusiwaatee Géejawaay, li ñuy wax maanaam ndabar, jaar naa ci, mooy oto mbalit yi bu ñu mosaa romb, valise yu yàqu yeeg vélo yu yàqu yeeg yooyu, da ngay kar jënd ko ay di wax prix yoo xam ne du ma ko wax, ndax ba léegi am na ñu ci nekk. Su ma waxee li ñu koy jëndee, ñoom amaana léegi ñii mën nañ koo seetaan, xam ne loolu la jar. Kon prix yi ñu ko daan jënde waratuñ koo jënde loolu, mais li ñu ko daan jënde daal daan xéewale. Suñu demee, ñu dem defaraat, raxas, defar ba mu jekk, yóbbu essence tali bu mag jaay, wala ñu yóbbu Caaroy jaay, wala ñu yóbbu fa nga xam ne mooy Padoa jaay ko fa. Su guddigee, boo jaayee ba 19 heures, yenn saay nga wàcc, wala nga dem ba 0 heure wàcc. Boo xëyee suba si, nelaw ba 10 heures, ñëw Caaroy ci maquette bi, ci portable yi. Am na ndaw soo xam ne temps yi maa ngi gis sax mu amoon jafe-jafe ak lii rangu.
Waaw.
Waaw, da daan ñëw foofu. Ndax moom jaaykatu crème la woon. Waaw, da daan jaay crème la woon ci maquette bi rek.
Caaroy.
Waaw, Caaroy. Léegi ñun ñi doon jaay portable yi nag, portable yi nga xam ne dañoo am jafe-jafe, ñu koy wax ndabar. Moom la daan rangu ci ñun. Bu ko rangoo nag, bu bàyyee ba timis bi noonu, mu jaay ko ñi nga xam ne classe ak bàyyi seen nga xam ne xamuñ téléphone. Waaw, mu rangu.
Ah, turu rangu yi foofu la jógee.
Foofu la dikkee, waaw.
Macha Allah.
Foofu la dikkee, daan rangu téléphone foofu. Moom ak ñoom Yacine Colobane. Foofu yëpp. Bi ma génnee foofu nag, laa tàmbali yëf yi commencé ma di ma dikkee, di ma tere liggéey bi. Su ma liggéey wéer, damay am jafe-jafe, damay am jafe-jafe jaay, loxo yi tàmbalee metti, gis nga baaram yëpp. Benn bu ci nekk nga nekkul si sax en kii. Mais damay sentir su ma toogee ci kër gi di jàng xasida, di jàng alxuraan, di wër da dara du ma daal. Waaye su ma liggéey wee damay tawat.
Est-ce que boo liggéey tawat?
Su ma liggéey wee damay tawat. Mais su ma toogee ci kër gi Géejawaay, dara du ma dal, damay ne ci jàmm ak salaam. Ma ne ah, xëy na peut-être que lii la suñu borom namm ci man. Ci laa dem, bagage yi ma yoroon yëpp ma joxe ko, ba mu des saak bu ñuul bi may faral di yor ñaare, da nga koy gis, moom kese laa yoroon. Ma ñëw ci kër gi toog. Commencé nag féete ci xasida yeeg alxuraan ji. Boobu amuma fu ma jëm, mais boobu xëy na sonn naa, tawat yi, jafe-jafe yi, àdduna yi nangam. Ma ñëw toog doogu sama diggante ak Sëñ Tuubaa. Ko man maanaam li ma la liggéeyal fi ma jaar. Nga xam ne daayira bu jotoon, coono bi ma ci doon daj, fu mu mës a nekk nag taxawal naa fa daayira.
Est-ce que
Fu mu mës a nekk, gox yi mu mës a nekk yëpp, taxawal naa fa daayira Sëñ Tuubaa.
Macha Allah.
Ñu jàng xasida, da jàng alxuraan. Fu mu mës a nekk it, taxawal naa fa cantuk Sëñ Tuubaa goo xam ne at mu ne dinaa ko def. Dama daan cantal Sëñ Tuubaa ba pare, asamaan set, ma jaay samay bagage, faye ko bor, terewul bor yi topp ma. Ba damay mujjee génn ci gox boobu, daw dem ci beneen gox di liggéey, di fay borom. Ci ginnaaw gi nag laa tàmbali liggéey boobu di wàllu njàng alxuraan ak xasida ak tarbiyawu sama borom. Dewuma ci keppaaru kenn nit nag, kenn jàngalu yu xam-xam bi. Waaye dama ko doggul sama diggante ak Sëñ Tuubaa, ne ko daal li ma la liggéeyal, bu dee am naa ci dara bi ni bis loo xam ne defal naa la ko mu neex la, lii ma nekk nag ma ci génne, da nga defal may tawféex.
Est-ce que
Moom ma xam fan laay féete. Benn mooy na Yàlla ñëw ak dogalam bi ci man, ma génn àdduna noppalu, wala mu ñëw ak man ci dogalam bi, ma mën a am li ma bëgg ba dimbali jaami Yàlla yi.
Est-ce que fa la mbiree dooree?
Fa la mbiree doore. Ma def ko 19 jours, 19 fan. La xew ca fukkeelu fan ba ak juróom-ñeent ya, ci waxtu tàkkusaan, du lu may toog sax di ko wax. Waaye daal lu mën a xew, jëmm gane si na ma. Wax naa ak man, xamal na ma it ne ma tey doo fanaan ci néeg bi.
Néeg bi nga nekkoon?
Néeg bi ma nekkoon, mu ne ma doo fa fanaan. Bi nga xamee ne ma doo fanaan ci néeg bi, aw ma feneen fu may fanaan te tàkkusaan jot na te xaw ma fu kenn. Ma ne man léegi fa nan laay, fan laa war a fanaan? Maa ngi toog di xalaat loolu, waaye yëf yi comme gént la ma dikkee. Ci laa toog bay 0 heure, ndax daaw ma am lu ma lekk. Dama naan bàyyi ba suba si yor-yor bi, 11 heures midi, ma génn. Ki yor sama téléphone yi actuellement dafa ma daan may mburu 100 francs, ma jënd mburu 10 dërëm, diw ci mayonnaise, mu may ma kaasu café, daan jaay café.
Ah, moo yor sa téléphone yi léegi?
Moo yor sama téléphone yi léegi.
Kóllëre.
Moom moo daan jaay café gi sama buntu kër.
Kóllëre.
Jamono yooyu, waaye moo ma daan may 150 par jour. Su ma ko lekkee, damay bàyyiwaat ba guddi. Am na beneen dibiteeri boo xam ne suñu benn mbokk moo fa newoon, dana bàyyi ba guddi gi ma dem fa. Su ma demee, ñu may ma dagg mburu 10 dërëm, ma dindi ci ñeexu sub bi def ko ci, lekk ko pour mën a am lu ma teniraat ba suba. Bi ma ko defee 19e jour bi, ma dem ba 0 heure, may génn pour mën a uti lu ma xewloo, ndax boobu sonn naa. Ma dajeek auto police bi muy ramasse ci couvre-feu bi.
Couvre-feu bi ñu génn?
Bii jigéen génn nii 2019 bii ñu génn 2020 bi. Waaw, couvre-feu bi. 2020, sama rakk bi topp, ki topp ci man, ki topp ci moom. 2020 bi muy takk ñaareel, ñàkk paas bu ma jëlee Géejawaay ba dem Sébi Xotaan ci takk gi, 2000 francs moo taxoon dew ma. 2020 bi jàll nii.
2020.
Muy taxañ.
Waaw. Waaw.
Àggale ma ne ko mooy taxañ dëgg.
Waaw, gis nga suñu borom Wut a yàgg mais Wut moo yàgg mais am yàggul.
Macha Allah. Assane ngay loolu mooy taxañ. Am Amul, waaw. Pourtant li nga wax rek, wax naa ko benn xale bu jigéen barki démb de, ma ne ko ut moo yàgg.
Mais am yàggul.
Ah?
Barki démb la. Di ko wut.
Barki démb la.
Ci lañ ma ramassé, yóbbu ma police Golf bii.
Nga fanaani fa.
Ma fanaani fa, falaa eggalee Seex Faar yi ma doon def ak ya ma doon def yëpp ci biir police bi.
Est-ce que
Mais benn chrétien moo ma jàpp.
Ndeysaan.
Bi ma yóbboo, ñu fanaanal ma foofu, ma taxaw di julli, di naafila, di wér, di nangam, di jàng xasida ci kaw nag. Biñ demee bu asamaan set, ñu ñëw laaj nañ ma sax pour ma fay ak nangam, waaye damaa lànk, ndax sama xel dem na ci liñ ma waxoon ne ma doo fi fanaan. Ma xam ne su ma leen fayee ñu wàcce ma oto bi, li ma bëgg du ma ko am. Ma bàyyi ñu yóbbu ma police, ñu tëj ma fa, ma fanaan. Bi ma jullee asamaan set, sama tànk yi dañoo neew yi ba toll fii. Bi nga xamee ne kii seen kilifa xëy si na, bi ma xoolee da leen ne jëmm ji ko ko fi indi, ñu ne ko diw, wax tur wi, mu ne waaw, kooku da nga ko mën a indi de, waaye kii de li wër te wër mooy xam naa ne moom deful dara, moom seen kilifa.
Kilifa gi wax la.
Waaw, daal di may génne, ma génn ñëw, mu yóbbu ma bureau, jox ma ndox ma naan, mu jox ma ndékki, ma ndékki ba pare, mu génne 4000 may ma.
Ndeysaan.
Daal di leen dugalaat leen ko ci oto bi, ngeen delloo ji ko fi ngeen ko jëlee woon. Ñu dugalaat ma ci oto bi. Waaw. Ñu dugal ma ci oto bi, indi ma koñ bi. Bi ñu ma wàccee ci koñ bi nag, ñu gis ñu di ma wàccee ak oto police bi, ma wàcc dugg sama kër. Léegi ci guddi googu faf Yàlla suñu borom dogal, sama benn xarit boo xam ne Libaas bu Sunugal 24 amoon reportage bu mu def si woon foofu ci affaire dragon boobu, njaay dragon bi amoon ca koñ ba Géejawaay. Mu def si ko foofu nag, mu tasante ak man. Bi mu tasante ak man nag, ñu taxaw di ci problème histoire bi, ñu laaj ma ci, ma am nu ma communiqué. Mu ne ma yow pourtant bu ñu demoon sa kër nga def émission ci problème mu maître El Hadj Diouf bii mu am nii nangam nangam, bon ak ni ngay communiqué nii, jàmbaar nga, mën na am lu mu def ci yow. Mais justement bi loolu amee, mu ñëw sama kër, ñu def ci communication, DG bi woo ma, Alioune Top. Mu may dégg.
Waaw.
Ma dem Sunugal, nekk fa 8 mois di def émission, di waxtaan ci Sëñ Tuubaa.
Macha Allah.
Mais su may waxtaan ci Sëñ Tuubaa, yenn saay xam-xam bi dikkal ma ci biir émission bi, ma am lu ma dugal wax ko. Par la suite nag appel yi commencé di dàqante. Yàggul dara ci biir 2020 bi. Su ma xëyee sama kër, dootuma mën a def émission, ndax nit ñi fu ne la ñu jógee di ma seet si.
Est-ce que
Mu am ci biir koñ bi, ñu dem ci police bi ne leen sëñ bi daa mel ni am na lu muy jaay.
Comme nit ñi ñëwee ci kër gi rek, police ñëw sama kër def enquête, vérifier ma, xool ma, gisul dara.
Ndax nit ñi walwali.
Ndax nit ñi walwali ñi ñëwee ci man. Te xamuñu lu leen di indi. Te kërug locataire la. Benn néeg laa fa am. Mais finalement Yàlla dogal maak ñoom ñu dem ba jaxasoo ba macha Allah, su ma la waxoon kii ma luye woon néeg beeg yooyu di nga ko xam, ndax seen mbokkum Tuubaa la te it. Xam naa ne jaxasoo ngeen, war ngeen xamante bu baax.
Ndeysaan.
Falaa nekk, nekk fa, nekk fa, ma dem ba mbooloo mi xajatul fa ci kër ga. Ma daal di ubbi beneen siège. Def ko Thiès, Parcelle unité 2.
Ndeysaan.
Ma dem ba nit ñi xajatuñ ci suuf, ma yokkaat ca kaw. Ba fii may wax ñaari kër yi ci kaw ak ci suuf yëpp, bu rendez-vous jotee day fees dell.
C'est macha Allah.
Ginnaaw gi loolu nag ma ne xaar ma wuññeekuwaat nag sama cosaan, comme maa ñaanoon Yàlla lu ma terale jaami Yàlla yi. Dogu ko ci barke Sëñ Tuubaa, jox na ma ko. Li ma Yàlla di sédd sañu ma ko lekk bàyyi samay bokk.
Est-ce que
Li ma njëkk a def mooy def ca dëkk ba loo xam ne ci dëkku séeréer nit ñi mosoo ñemee def étage.
Muy lan?
Étage.
Nga étage fa.
Ma étage fa, ma ne mën na ko fa def, kenn mosu faa ñemee tabax, ci télé laay wax.
Lu tax mag ñee ko bañoon wala?
Boo ko mosaa dafa am askan boo xam ne ñoom doo nga fa daan ami nag, ñoo fa daan def taax taax mu mag, mais boo ko fa mosaa def moom doo dëkk ci biir. Dooñu la ko nekk.
Waaw, man xam nga lii muy wax daanaa ko dégg suñ kii yële ñu naan am na ci même famille yoo xam ne sax bu ci kenn tukkee sañu def nangam.
De waaw, sañu ko, doo ko gis. Léegi nag ci ginnaaw gi loolu maa ko fa njëkk a def. Sant Yàlla bu baax. Bi ma ko defee sama waajur xawoon nañ cee jàppante ma ak moom, waaye naxante na ak moom ba def li ma bëgg a def. Ginnaaw gi nag comme jaar naa ci carrière, xam naa jafe-jafe li ci nekk ak lépp, moo tax ma jël engagement bi ma jël ci néew di doole yi ak ñi bëgg a man te mënuñu ak ñi Yàlla séddul, ma daw laxasu ci seen kaw, wéññe ko ànd ak ñoom.
Macha Allah.
Lii moo indi engagement bi.
Waaw, mais man bu ma gisee ci image yi.
Waaw.
Kër gi may gis nekkul dëkk wala day ñaar?
Ba dëkk ba la nekk, mooy résidence Matlaboul Fawzeyni.
Noir Am na beneen bu may gis wala benn la?
blanc bi. Waaw, noir blanc bi moom moo nekk fële. Moo nekk, déedéet, Bari Ndondal.
Waaw.
Beneen bi moo nekk Thiès.
D'accord, waaw, parce que su ma ko teeloon programme sax Fallou naa ko jox Fallou mu woon, parce que am na bu may gis dama foogoon boobu moom ci réewu taax yi la ne.
Déedéet.
Dëkk ma nga fële.
Dëkk ba laa ko tabax.
Macha Allah.
Waaw, mooy bi nga gis ci TikTok bi.
Waaw.
Mooy ba bu bàyyi faale bi rek.
Waaw.
Waaw.
Ma nga dëkk ba.
Waaw.
Macha Allah.
Mu ngi dëkk ba laa ko tabax.
Tabarkàlla.
Waaw.
Léegi Assane, gis naa nga ni lii de mooy noo ko tuddee léegi, nga ni lii mooy ak taxañ. Loolu loo tuddee taxañ? Lu tax nga ni taxañ?
Waaw, taxañ gi maa ngi si kii, mais xam nga lu ma si ëppal solo. Lu ma ëppal solo si wax ji.
Waaw.
Da ngay gis nit ku man dara ñaan kii nga xamante ni fi la nekkoon di yor ab puus-puus.
Waaw.
Nga gis nit ku baax ñaan kii la nekkoon di jaay ay fëgg jaay. Wala ñaan kii di fi la nekkoon di kar oto mbalit yi. Ñaan moo kii nekkoon fii di jaay ay téléphone. Mais loolu lépp daa ñëw waxal leen, nga xamal leen loolu sag la. Mais du loo xamante ni da ngay man dara ñu la koy wax ngay mer, mais da nga ko war di fàttali nit ñi.
Di wax fi nga jaar.
Waaw, di fàttali nit ñi, man de fii laa jaar. Ba egsi fii ma egsi. Léegi nag keneen ki toogoon wax ni kii de pourtant daana jaay fëgg jaay, léegi kon moom moo leen ko waxal boppam. Wax leen ni kat liggéey bu nga xamante ni bu dul sàcc, liggéey naa ko ngir naan bëgg a tekki, bëgg dimbali samay waajur ak dimbali ñi ma tane. Loolu la wax ci carrière am lépp. Man looloo ma ci gën a neex mooy fi mu jaar ak li mu dund. Nga xamante ni liggéey yu ñu desal ginnaaw léegi la. Mu xam ne liggéey yooyu yëpp jaar na fi, doonte la mu sa bëggoon amu ko.
Même ni am na bu mu wax sax ci biir, boo demee Caaroy buuju maan yi lañ leen tuddee.
Waaw, buuju lañ leen tuddee.
Buuju, waaw.
Jaar naa ci.
Gis nga ni mu ko waxee.
Waaw.
Gis nga ni mu ko waxee. Te yooyu yëpp xam na ne jaar na fa ba jàll, te xaj na sax ndimbal li ko Yàlla def ma ngi sa yooyee te xamu ko.
Dëgg la.
Sa foofa mu jaar.
Waaw.
Fa la ko Yàlla dimbalee te xaj na xamu ko. Mais taxañ gi mooy loolu bërki démb la.
Yàggul.
Kii bi couvre-feu
2021.
Waaw.
Jaar bërki démb.
2019, 2020.
Voilà.
Waaw, 2020, waaw.
Waaw, kon nag bu Yàlla dogalee nga egsi fi fii nga egsi mooy taxañ.
Waaw.
Loolu mooy Waaw kay.
ci 4 at yi daal la Sëñ Tuubaa dogal. Dogal andi dogal bi.
Ci 4 at yi.
Ci 4 at yi la ma def nii mu ma def.
Waaw.
Parce que
Nga xam ne dara tëwu ko ci. Waaye man jaar-jaar yooyu li ma ko jàppee woon mooy dafa am lu sëñ bi na mën a def ci man te foofu sama xol toj. Boo gisee sama ree yu bari yi may ree.
Waaw.
Maanaam àdduna laay ree, mais reetaanu ma nit ñi.
Waaw, même yow booy wax lu la ñor sax da ngay ree.
Waaw, damay reetaan.
Waaw.
Man àdduna laay ree. Parce que àdduna dafa mën a may nit ndam, waaye dafa mën a may nit gàcce.
Dëgg la.
Ni mu la mën a mayee ndam, noonu la la mën a mayee gàcce. Waaye ni mu la mën a mayee gàcce, noonu la la mën a mayee ndam.
Wallaay dëgg la.
Ki yéen nekk nag bàyyiwul xel ñaar yooyu yëpp, mën na koo yenu ba àdduna da koy sonal, day faf diis ci moom.
Dëgg la, dëgg la.
Nit ki mënul ñàkk jaar-jaar. Yonent bi gën ñëpp sax am na fu mu jaar laataa muy toll fi muy toll.
Dëgg la.
Kon jaar-jaar yooyu day neex sax ndaw ñi di ko dégg. Ba xam ne ut moo yàgg. Dama lay jox benn exemple. Dafa am waajoo xam ne Doon jaay ndiir. Su ma ko tuddoon ñu ne diw la. Ndiir la doon jaay, mooy mbuus 100 francs, 200. Mu di ko jaay di windeelu ba egsi ci benn waa joo xam ne dafa toog ci buntu kees PMI bi. Mu daal di ko ne sama doom kaay, mu ñëw, mu ne ko man de tey damaa gis cote bi war a génn ci course tey bi. Nga xam ne bu ñu ko gañe woon dina mot 53 millions. Ticket bi nag mu ne ah, mu ne ko yaakaar naa 1000 francs la, su ma ko daggee xaw ma 2000 dinaa su ma ko tiiree mën naa ko gañe, te su ma gañee 53 millions lay doon, mën naa la jox 43 millions yi, ma jël 10 yi. Booy bi ne ko ah, ndiir ji may jaay de 1300 laa yor, ma la joxee 1000 francs yi damay jeexal te xaw ma kañ laay jaral. Mu ne ko dama koy gañe, jox ma 1000 francs yi ma carte ko. Booy bi génnee 1000 francs yi jox ko. Mu carte 1000 francs yi gañe 53 millions yi.
Waaw.
Yëkkati 10 millions yi.
Waaw.
Téye ko, 43 millions yi mu jox ko borom ndiir ji.
Lam defoon.
Wax lam defoon. Borom ndiir ji bi mu xëyee 9 heures ci suba, téeméer la, comme ni ñuy wax millionnaire. Ndax li mu yoroon yëpp matul junni.
Téeméeri yeer la.
Waaw, waaye bi midi di jot, millionnaire la. Xoolal ci ay ñaata at la windeelu di jaay ndiir.
Dëgg la.
Moom daa moom junni. Xoolal ci ay simili.
Dëgg la.
Yàlla def ko fi millionnaire.
Dëgg la.
Ba nga xam ne ut moo yàgg waaye am yàggul. Suñ borom li mu namm ci jaam bi rek, bu yàkkamtiwul def koy am.
Dëgg la.
Li ci am solo mooy xëy di sabablu.
Wallaay dëgg la. Dëgg la.
Te dundee sa ngor.
Dëgg la.
Boo ko defee teg.
Assane Mesere mi fii ak weer mën nga fee nekk milliardaire.
Ah, loolu kay sikkuwul.
Bu bàyyee tooñ. Bu bàyyee tooñ.
Bu bàyyi.
Tooñ lu si woon am.
Parce que pour dëggal ko li wax moom, maanaam ci ay secondes mën nga doon milliardaire.
Waaw.
Waaw, ça dépend ci
Nit ñi nag boo leen ko wax dañ naan moom loolu dafa mën a nekk.
Billaay wallaay, moo tax bu kenn xaat bi.
Déedéet.
Dëgg la.
Xamuñu Xamuñu
nekk dara ba tax nga xaat bi.
Xaddi baaxul.
Xamuñu fu yëf yi di jaar. Suñ borom fi mu bu la bëggee jaarale ci yoon wu gaaw yi, dala fiy jaarale. Xam nga nii li ñu jaawale ci seen àdduna mooy sëñ son yi bu dinaa ci am fu fenn fu mu la fellal fu tuuti. Gis nga doomu aadama bi bu juddoo ci àdduna, juróom-ñeenti bunt yi Yàlla tijjee ci moom yëpp mooy tànk yi yenu étage bi ak alalam.
Dëgg la.
Xam nga fi may waxee déet? Juróom-ñeenti bunt yi Yàlla tijjee ci jëmmam, moom mooy poto yi yennu alalam ci àdduna.
Juróom-ñeenti bunt yi Yàlla mooy yenu alalam.
Yàlla tijjee ci nit ki Mooy yelu alalam ji mu war a am ci àdduna.
Loo bëgg a wax foofu?
Maanaam sa ñaari pexi bët yi.
Waaw.
Sa ñaari pexi bakkan yi du ñeent. Ñaari pexi nopp yi du juróom-benn. Sa gémmiñ yi du juróom-ñaar. Ak sa ñaari suuf du juróom-ñeenti bunt.
Dëgg la.
Mooy poto yi nga xam ne mooy yenu sa alal ci àdduna. Am bii da nga koy dégg da wuti ko, bii nga gis ko da wuti ko, bii xencu la nga da wuti ko, bii nga dégg ñu waxtaane ko nga da wuti ko, bii nga xam ne su ma demee sama wërsëg di caani sama biir nga da wuti ko.
Est-ce que
Gis nga nag moo tax seytaane bu lay jàpp te bëgg laa xañ alal, li muy njëkk a def mooy tànk yooyu la amal problème. Moom lay daw sëkkatal, moom lay téye.
Est-ce que
Ñii di tax, ñii di muuma, ñii silmaxa, ñii am di si, ñii di amee sinusite, ñeneen ñi di am jafe-jafe biir. Su ko defee sa alal ci lay jaare di tax. Xam nga ki silmaxa moom am na loo xam ne mënatu ko.
Déedéet.
Ki tax am na loo xam ne mënatu ko.
Wallaay.
Ki amee sinusite nga xam ne boo taaloon fii dara sax day am problème, wala yéen poussière am na loo xam ne mënatu ko. Ki muuma noonu, ki am problème mu lekk noonu, mën na yor ay milliards, ay milliards dootu ko saf dara.
Wallaay, wallaay.
Seytaane bu lay fëkk tànk yi fi ne étage boo ko bëggoon a daane rek, wéral poto yi nekk ci angle yi.
Day wàcc. Macha Allah.
Yàlla dafa préparé doomu aadama.
Wallaay wallaay. Macha Allah. Jërëjëf sëriñ Xaadim Ngom, moom la ñu dalal tey. Kon ndaw mi dégg te yàkkamti daal, wax na la jaar-jaaram boo xam ni la koy tënk mooy li kulli sabaarin sakkoor, muñ kat boo gis rek sant lay mujj. Kon boog fi mu jaar muñ na ko, macha Allah, yal na Yàlla barkeel.